Gaynde Daaru Alice, Gaynde Daaru jël na ko, Gaynde Daaru jël na ko, daan na ko. Gaynde Daaru daan na ko, jël ba rëy na. Deuxième combat ba, Gaynde Daaru daan na Alice, jël ba rëy na, daan na ko. Ba mu ko daanee ci la Pam Ndoye dugg si. Pam Ndoye dugg si na.
Pam Ndoye dugg si na Baye. Pam Ndoye mi ngi ci géew bi ànd ak ay mbokkam, waaye Baye Pam Ndoye.
Jàpp Papa door na ñaar, xale ba fayu na, jàpp na ngemb, ñu ngay xeex, ku yaa ngi sa biir. Mbàccum gerte la wala mbàccum lawbe. Walay ndeysaan. Cey Sénégal Diaspora TV, loo ci mën a dégg, waa diaspora bi ñu ngi lay nuyu. Cheikh Sarr sama xarit ba du ma ko fàtte. Bon la ba daan na ko. Oh, war na ko damm. Dana war na ko damm. Bu ngay door daf na gaa bi, daan na ko. Jël ba rëy na. Xale ba daan na ko, jël ba rëy na. Walay ndeysaan.
Ñi ma jàppale.
Waaw.
Maa ngi sant sama waa koñ, waa Daara Misel. Barki Salaatul Faatiha, ay boo yoo xam ne bu ñu amee 3 ans si lay yem. Ket xaalis ñëw jox ma ko, ket xaalis ñëw jox ma ko. Sama waa koñ jàppale ma, samay entraîneur. Yow man yow seet si nga ma ñu waxtaan. Sànq nee naa la bés bu rafet. Mbër bu nice moo siy daanu. Te kii daa jantal. Nee naa la jinne bu bëggee Dakar, ku yëg day daanu. Tey damaa jaay jàmm, jëndee ko ay.
Da ngaa jaay jàmm.
Jëndee ko ay. Parce que genn wàllu musiba, musiba entier moo ko gën.
Sa ay du weesu baay dee na.
Dama ne la genn wàllu musiba, musiba entier moo ko gën.
Da ngaa jóge woon si defet.
Defetu lan? Yàlla na ma Yàlla musal si defet. Deux combats, deux victoires laa def.
Da nga doon napp.
Kan? Napp ma ko, man jàmbaar laa, man kii mooy sama mag.
Mais li nga bëree moom lan la?
Papa Boy Djiné, maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla woon yoonam. Papa Boy Djiné, yow xam nga ko. Ba mu fële 3 ans, jàpp Youssou bu jàmm gën set set jël si takk benn takkusaan la ko daan kii.
Attention, ku la lamb booleel baax na. Léegi fan nga jëm?
Ban la door nga daanu. Walay ndeysaan. Dooral ma door, door, door. Kor na ko door, mu ngay door. Dina ko rey, dinañ doorante. Ah. Jugaat na. Ah, xale yi mën a bëre. Fii kenn directé wul, loo wax Sénégal Diaspora?
Kuy direct laay wër daal.
Fii kenn directé wul, fii kenn directé wul.
Ku fi direct daal fii bu nekk 50 000 nga may fay.
Fii 50 000. Waaw. Walay ndeysaan. Daan na ko, jël ba rëy na.
Waaw. Non, combat ba ma, parce que lii du tey la ma mës a dal. Bëri naa mbapat boobu temps booy ba ñu néewi sama bët te waxuma dara, dama ko ne bëre ba jël làmb ji. Moo tax ba ma dóoree tak sama xel si loolu la njëkk a dem. Ma xam ne tey fii du ma bàyyi. Xoola xoola sama waa koñ. Bolok bi dañ ko jënd. Sama dara demul si combat bi. Ginnaaw la man Vieux Fall ak sama boy waa mafia may toogal yëpp, maa ngi sant leen gërëm. Ak maire Fatou Kiné, moom laa may victoire bi, ak père Gouda kët si moom laa ko may. Di gërëm nag autorité Yaraax yëpp, jàpp nañ si combat bu baax. Non, fu ma jëm moom Louis Ndiaye ak boy boobu.
Ay ca cinquième combat de la soirée. Ñaari bébé yaa ngi noonu. Walay ndeysaan, bébé Reug Reug ak bébé Dial Diop. Arbitre baa ngi wax ak ñoom li lamb nangu ak lamb bañ. Cey ñaari bébé yi, arbitre sifflé na. Cinquième combat de la soirée, bébé Reug Reug. Bébé Reug jël na ko, jël na ko. Walay ndeysaan. Bébé Reug Reug. Bébé Reug Reug, bébé Dial Diop. Walay ndeysaan. Daan na ko, jël ba rëy na. Dañuy bëriwaat wala lu ñu def? Ndeysaan.
Waaw, loolu kese la.
Ñu gis làmb ñu xeexoo. Sa waay moo bëre bëre bi, mais yaa ko daan.
Waaw, xam nga rek maa ko sut si bëre. Waaw, dama mbapat. Man xam naa ñemewul xeex, moo tax mu daw jël si ma. Ma jàpp daan. Waaw.
Ñaata combat nga def?
Bii mooy sama premier combat.
Premier combat, première victoire.
Waaw, première victoire.
Ban écurie nga nekk?
Écurie Askan bu Yaraax.
Walay ndeysaan, dafa mel ni Siteu ñëw na de, waaye Mama, loo ci mën a dégg, sixième combat de la soirée. Ñaari xale yaa ngi noonu ci géew bi.
Waaw, Baye Mor, ñaari xale la, ñaari xale yu tolloo diggante Souley Gaynde ak Caatu Mbomboy. Ñaari xale yu tolloo lañu, ñaari xale yu bëri, yu mën a bëri lañu, Baye Mor. Yaakaar naa ne suñu jàppante, bu fekkee jegewuñu saaku yi lool lool, du ñu génn li nga xamante ne mooy cong mu njëkk bi, Baye, parce que mën nañoo bëri trop, macha Allah.
Loo ci mën a dégg, arbitre bi mooy wax ak ñoom, arbitre sifflé na, mais est-ce que combat bi di nga ci gis xeex sa ñaar xale yi?
Non, mën na ci am mais xalaatuma mu bari. Mën na ci am mais xalaatuma mu bari, Baye Mor, parce que ñoom ñaar ñëpp dañu favori bëre. Souley Gaynde bërekat la, ki nga xamante ne mooy Caatu Mbomboy bërekat la. Xeex bi du ma séntu mu bari ci torop torop, Baye Mor.
Loolu la Mamadi wax, borom yi rajo yi noonu. Loo ci mën a dégg, Caatu Mboy Boy walay ndeysaan. Xale yi ñemente nañ de. Lay ndeysaan. Caatu Mboy Boy ndeysaan. Xeex door gauche gauche droite doorante rek door baadu door daanu def na trois bi jël na coup. Mamadi xale yaa ngi xeex de.
Non, ñu ngi xeex, Baye Mor, ñu ngi xeex.
Jël na tànk ba.
Lu ma la waxoon, Baye Mor.
War na ko.
Lan laa la waxoon? Bu ñu jàppante mu jeex. Penalty la, du ko raté. Penalty la, du ko raté.
Da koy daan parce que coup bi mu jël moo ko
Raté, voilà, dafa mën a bëre, Baye.
Waaw.
Caatu Mbomboy dafa mën a bëre, dama ko seetaan ba Bawol. Dafa mën a bëre trop.
Daa mën a bëre.
Daan na def sax lu ëpp lii, mais dafa commencé diis.
Xam est-ce que du xale bi coup bi mu jël moo ko sonal?
Noo kuubee ko handicapé, Baye Mor wax.
Arbitre sifflé na septième combat de la soirée, Cargo Tas Yakar. Cargo Tas Yakar. Tas Yakar dooraat na cey Cargo Tas Yakar. Ñaari mbaru mbapat la. Cey Sénégal diaspora, Cargo Tas Yakar. Tas Yakar Cargo. Tas Yakar jël na ko Cargo. Ba du ma ko door mu daanu, ñu ngay xeex. Dina door, dina ko oh Cargo door na ko mu daanu. Cargo door na ko mu daanu.
Neexul a xaar.
Ziza ak Cheikh Super Diamono.
Dugg na ah, attention.
Attention.
Ziza, attention, rëpp na.
Ziza rëpp na léegi.
Cheikh dem na di dugg, Ziza
Ziza rëpp na léegi.
Ziza wàcc na tolloog moom. Ziza matu Ziza daa mel ni garde bi baaxul.
Ziza ak Cheikh Super Diamono. Ziza ak Cheikh Super Diamono.
Super Jamono.
Boo xoolee Cheikh Super Diamono dafa mel ni
dafa bëgg a dugg jël. Ah, mais heure bi jaxabal ba daa sori Cheikh Super Jamono.
Cheikh Super Diamono ak
Ziza. Combat bi yàgg na.
Yàgg na torop.
Def na ko, def na ko.
Xëcc na ko waaye
Xëcc na ko waaye demul. Oh, bëre ba yàgg na.
Cheikh Super Diamono xëcc na Daal di koy taf ci côté.
Ziza fi mu toll nii jàppul dara. Ziza fi mu toll jàppul, jël na tànk ba. Cheikh Super Diamono, waaw, Cheikh Super Diamono daan na Ziza. Waaw, Cheikh Super Diamono daan na Ziza. Cheikh Super Diamono daan na ki nga xamante ne moom mooy Ziza. Aja, Cheikh Super Diamono daan na Ziza. Waaw, aja, ànd nañ, ànd nañ, bokk ndey bokk baay.
Naxantew ma samay morom ñemew ñu ma. Nañ ma jox si punkal yi ma wane sama bopp. Nañ ma jox, damay tudd tur. Nañ ma jox général Malika wala Feu Rouge wala général bu Fass ma bëree ñoom. Man maa bëgg a wane sama bopp. Déggoo ma 94 laa, mais samay morom ñemew ñu ma. Ay ñoom Ndiaga Doole laay kontaagal, ay Eumeu Sène Junior. Waaw. Non. Voilà. Xool ma, xool ma. Soo ma xoolee xam ne dama entraîné ba wàññi poids. Ki may bëreel dama ko jox respect. 4 jours la ngi nii hôpital laay yendu. 4 jours hôpital laay yendu laa la wax. Sama jom moo ma sama bëre.
Sa digganteeg Mamor nga gën a indi poids que sa diggante kii, parce que sànq nee naa sa poids dañ ko wàññi. Kon ci li nga jógee moo tax.
Waaw, lamb doole, lamb xale, lamb contact, lamb physique. Man damay entraîné pur et dur. Sama yaay dama ko bëgg a jàppale. Maay sama taawu yaay, dañuy luwe, amuñu dara. Kër laa bëgg a dugal sama yaay. Te lii laa tam yaakaar dama ko si dugal. Kon damay entraîné, du ma kaf, du ma ree. Soxla ma jigéen, soxla ma dara.
Lépp lay am, léppay ñëw.
Lamb mooy sama gel.
Ah.
Déggoo ma de.
C'est xale yi.
Sama koñ mën nañ maa seede, xale bu nekk laa gis. Xale bu nekk laa gis. Mais lamb mooy sama gel. Boo bëggee dara faa nga moytu dara. Dama bëgg lamb, dama gëm lamb.
Favori moom Pape Ndoye laa ko jox moom.
Ndax lan?
Pam non, lu qualité yi ma gis si Pape Ndoye gisuma ko ci Taxe quoi.
Taxe lan nga gis Pape Ndoye mu bëree ko Taxe?
Non, soo xoolee Pape Ndoye moo gën a capacité te Pape Ndoye moo gën a gaaw.
Am na tax Maanaam mu tee jox ko cër rek.
Kon lan moo ko arrangé? Mu tey jox ko cër.
Waaw, mu jox ko cër.
Xeex arrangé wu ko.
Waaw, mais xeex bi ci Pape Ndoye la nekk.
Ci Pape Ndoye la nekk.
Pape Ndoye la nekk.
Taxe bu xeexee du ko arrangé.
Non, du ko arrangé, tax jàppante moo koy arrangé ndax luur la quoi.
Luur la.
Waaw.
Ndeysaan, tey ñu ñëw fekk la fii. Taxe.
Waaw, moom la.
Taxe ki muy gis nga, Taxe ki muy bëre, Pape Ndoye lay bëreel de.
Gis nañ ko, mais instant ñun mis nañ li.
Ah.
Mis nañ bis.
Mis ngeen bis. Seen mbër lan moo ko arrangé?
Tey lu ko arrangé mooy maanaam tey ñu woo ko si xeex. Jàpp ko bëre moom daan ko.
Yéen daal mën ngeen xeex ngeen yaakaar.
Dañuy xeex ak moom te dañ koy daan incha Allah.
Xeex nga wax de sa waay.
Dañuy xeex Saa yi dàqu ñu xeex.
Pour fa ñu tàqante. Comme mbàjjum gerte.
Billaay wallaay taala buñ Yàggatul.
Touba Dakar yi. Ah, yàggatul de.
Yàggatul.
Te ñoom ñaaree des si géew ba.
Damay ragal nga fekkaat ma fii di ma woowaat.
Pape Ndoye Taxe ña ngay sëgg sëgg ba yàgg na. Dañuy calculer wala dañoo sonn. Laa ilaha illallah. Sama yaay ja maa ngi koy bëgge, maam Jaara lay wuyoo. Ñu gën koo xam ne Jaara peleña. Maa ngi koy bëgge. Ndeysaan. Luy am fii diggante Pape Ndoye Taxe. War na ko ñëwaat. Laa ilaha illallah. Woyele. Daan na ko. Laa ilaha illallah. Pape Ndoye daan na Taxe. Pape Ndoye daan na Taxe. Pape Ndoye daan na Taxe. Pape Ndoye daan na Taxe.
Yéen a dëgg si li ngeen def. Ngeen jàppoo doon benn. Di xàcceendoo di dóorandoo. Ablaye Wade gi noonu ci ne caméraman.
Ndeysaan, waa dëkk Casa ngi noonu.